Mbokk yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi gërëmaat suñu ñaari waajur, di nuyu suñu mbokk internet yi, rawatina fii ci seen poste bu mag boobu di gastonproduction.com. Man nekk ak nag tey jii koo xam ni macha Allah, ñëwoon nañ fi, ñu am luñ jot a waxtaane, Yàlla dogal ñu génn fi rek mu am combat. Kenn du Poste Afrique, waaye kenn du Gaston Production, waaye kenn du Pape Bouba. Muy kan? Santa Gningue, le grand champion. Biñ ko mujjee gis nag, mu ngi nekkoon foofu ci stadium Iba Mar Diop, bëri fa bëri tàkkusaan gu mag. Yàlla dogal boobu bale kenn déggaatu ko, waaye tey jii dafa ñëwaat ci yeneen i feem. Ki ko indi nag mooy le Don King de l'arène. Mu ngi noonu tungulu teew ni nataal. Champion, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, taalibe Cheikh, di ziar Boubacar mi nga àndal, di ziar aussi waa Post Afrique comme ni nga ko waxee. Gaston Production aussi. Di nuyu ñëpp, di nuyu internet yëpp aussi. Xam nga, di nuyu suma mag Bombardier bu baax a baax, di sama kilifa ci wàllu làmb ak leneen lu dul làmb sax.
Ndeysaan.
Di nuyu aussi suma papa, suma xarit Patrick Denout Badiane. Je le salue de passage. Di nuyu aussi Catherine Silla mi nga xam ne moom la Yàlla booleeg moom tey, ñoom ñaar ñu nekk. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla sàmm seen diggante.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na leen Yàlla soril seytaane. Yàlla na seen diggante doon ay xéwal yu sax dàkk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Et aussi di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu aussi amateuru làmb yëpp. Bu baax a baax a baax.
Waaw Santa, ñu ngi lay bëggee, ñu nit di la fay, waaye nag bëggoon nañoo xam kañ nga mujjee bëri.
Waaw, bi ma gëjee bëri ak léegi, j'espère que def na léegi trois saisons yu ma gëj a bëre. Mais dinaa profiter aussi si occasion bi parce que tamit nuyu suma yaay. Parce que tamit waroon naa ko jiital. Nuyu ko bu baax a baax. Di ko sant, di ko gërëm. Di wax ne yàlla na ko Yàlla bàyyi suñu kanam. Suma rakk yi nekk extérieur tamit, ku ne xam ne extérieur yombul. Yàlla na leen Yàlla jàppale, doole leen ba lu ñu fa yaakaar yëpp ñu am ko, ñoom ak seeni moroom yëpp. Di nuyu ñëpp vraiment. Waaw.
Santa, sa sortie bu mujj boobu, ci ndam nga jóge wala ci defet?
Non, si defet laa jege woon, si defet laa jege.
Kan moo la daanoon?
Nandi Fall moom ma.
Nandi Fall moo la daanoon foofu ci stadium Iba Mar Diop. Nga amaat beneen tàkkusaan sa diggante ak ki nga xam mooy Weuz Jàmbaar, di xale bu ndaw. Nga jox ko chance, mën nañoo wax loolu, parce que yow yaay doyen, yaa ko jiitu ci làmb. Est-ce que sa combat bii nga jël sa diggante ak Weuz Jàmbaar, doomu Yaraax bi, nekkul enjeu ci yow?
Waaw, combat yëpp enjeu la. Enjeu bi mu doon enjeu sportif rek lay doon. Te bu ma jëlee Weuz Jàmbaar, bëgg a bëre moo tax. Ku ne xam na ne maag moom suñu yoonu làmb sax booy seet dajewul. Waaye mbër nag dangay tollu jamono joo xam ne bëre day jaadu ci yow. Ndax boo demee ba bëreetoo, toog 3 at, 4 at bëreetoo, boo moytul boo yàggee làmb dina la suul. Donc cause pour laquelle tamit ñu jël combat bi pour mën a tamit yéegaat pente bi, parce que tamit am na fu ñu toll woon ci làmb. Yàlla def na tamit dem nañ moment boo xam ne sooxe am na, comme àdduna tamit ni muy amee saa su nekk, c'est des hauts et des bas. Day toll moment boo xam ne lépp day leer. Mais des fois mën nga jékki-jékki dugg si ak lëndëm. Lëndëm nag boo ci duggee, bul xaar ku la niital. Jéem a la ut lu la leeralal yoon wi, te ut sa torche bopp da ciy jaadu. Cause pour laquelle tamit ma jël ki nga xam ne mooy Weuz Jàmbaar. Du enjeu financier, bu doon xaalis du ma ko jël. Bu doon xool tamit palmarès du ma ko jël. Waaye dama ko jël pour bëgg a bëre. Su ma nee dama ko jël pour bëgg a bëre nag, mooy dama jël Weuz pour daan ko.
Loolu leer na. Jëluma ko pour xaalis, jëluma ko tamit pour palmarès, mais dama ko jël pour daan ko. Est-ce que xam nga boy bi nga jël dëgg-dëgg?
Waaw, wax dëgg Yàlla xamuma ko, waaye ma xam ko amul njariñ. Ndax it am naa yaakaar ne fii ku fi deful dara kenn du la waxal dara. Te dégg naa tamit wax dëgg Yàlla ñuy wax ne ci biiri moromam jàmbaar la ci. Xam nga, donc je pense que ne njàmbaar googu moo tax ku ci mel ni Père Gaston taxawal sama combat ak moom.
Parce que j'espère que mos nañ ci waxtaan sama ak yow, nga may wax ne Weuz, ma ne la kooku xaw ma ko. Xam nga naka lay bëre koo xam ne xaw ma ko. Mais xam nga bi combat bi waree taxaw, parce que tamit Yàlla lu mu dogal loolu day nekk. Yàlla def na sama combat ak moom taxaw na. Maa ngi koy ñaanal Yàlla jàmm, di ko nuyu aussi de passage bu baax a baax, mook ñi ko Yàlla booleel yépp, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko jàmm ba le 26 juin, incha Allah, ci kàntanu Yàlla.
Boo ko xamul, moo fi mujjee daan ki nga xam ne mooy Koña 2 foofu ci arène nationale, jël bu leer nañ. Mu nekk nag enjeu. Nanguwoo ko, waaye xam naa ni li nu añee moo neex. Nu mu tuddati sax? Li nga commandé, jën bi nga commandé.
Waaw, yaa sa lot la.
Yaa sa lot bi xam naa moo neex, moo tax nga naan.
Non, en
nga naan jël ko du enjeu.
Non, dama ne la enjeu bi, enjeu sportif rek la mën a doon. Cela veut dire que ne tey ñaari sportif rek ñoom ñooy daje. Foofu laa waxee ak yow. Parce que combat boo gisee am na enjeu. Mais enjeu bi enjeu sportif la. Des fois nga gis combat yoo xam ne enjeu financier lay doon, da ngay jël combat ndax xaalis Xam la.
ndax xaalis. Dégg naa la.
Man bu doon xaalis rek du ma jël combat bi. Ma ne la enjeu sportif la. Xam la moo tax enjeu sportif la? Dama nekk mbër tool foo xam ne dama bëgg a bëre, bëgg a bëre moo tax ma jël combat bi.
Bëgg li ngay def, bëgg a bëre.
Bëgg a bëre moo tax ma jël combat bi.
Ak bañ a def année blanche.
Mooy li ma la rek. bëgg a bëre.
Parce que def nga ko, parce que def nga ko ñetti
Def na ko, defaat naa ko, wàññiwu ma dara ndax maa ngi dund. Def naa ay année blanche, maa ngi lekk, maa ngi naan. Est-ce que comprendre ma la? Donc du ragal a def année blanche, mais tamit boo demee ba Boo demee ba nekk mbër, nekkatoo en activité, sax mbër dañ koy seetaat.
bëgg nekk en activité. Dañ koy
Parce que tamit toog ay 4 ans, 5 ans, 6 ans nekkoo en compétition gënul. Te des fois la plupart temps li koy indi santa adversaire ngi nga ne non, kooku du ma ko jël, kay laay jëli ji. Des fois tamit adversaire yi ngi nii, li lañ la fay, nga ne bëgguma loolu, leen laay uti ji. Et que ñun mbër aussi tamit fay ñu
Et puis da nga am ay mbokk tamit nag.
Xam nga.
Comme sa kilifa tamit nee na la jëlal kii, da nga koy jël.
Bombardier bu ne moon bëril.
Gratuitement, da ngay bëri gratuitement.
Gratuitement, bu weesoo sax gratuitement. Mbër mu mënoon a tànn ba muy ñëw ci Gaston, am na lu ko fi indi woon. Yàlla def loolu antuwul. Ba ma woowee, dama ne ko mbër mu ne ma ne ko yow koo ma wax bëreel ak moom, ma bëre ak moom. Bi may oo tamit, Yàlla def xam nga ñoom Gaston ñëpp a ngi toog, ñu ne Weuz, ma ne ko Weuz ak keneen a si yem, même bu duloon Weuz, bu ñu ma joxoon keneen koo xam ne du Weuz sax, koo xam ne tey Weuz moo ko gën a prouvé, doon naa ko jël. Xam nga du ma ko ma di ko jël. Wax naa la ko léegi, bëgg a bëre.
Bëgg a bëri.
Te ku ma si jël ku nekk rek daan la moo tax ma jël la.
Am na solo. Nan ngay préparer combat bi?
Waaw, comme combat yëpp, mais bii nag dafa raw. Xam nga tax dafa raw? Rawul parce que Weuz la. Déedéet.
Mais bàyyil boy bi ngay sous-estimé.
Non, sous-estimé wu ma. Non, dafa am fu ma bëgg nga waxee ma. Parce que tamit su ma ko doon sous-estimé du ma ko jël. Jox ko cër te xam ne champion la moo tax ma jël ko. Est-ce que may dégg? Parce que tamit nee naa la xamuma ko. Waaye après dugg naa si internet bi.
Gis nga ko.
Seetaan naa yenn combat mi.
Est-ce que yaa ngi koy jàng?
Je sais que ne xale bu xarañ la, xarañteem Yàlla na ko Yàlla yokkal. Ndax tamit bu weesoo Santa day bëriwaat ak ñeneen. Te xarañteem mën na ko yóbbu fu nekk.
Mais bu ko yokkalee ci combat bi, est-ce que dina la jig?
Déggoo ma wax la, dégg dégg la laaj. Du yokk ba sama bàyyi sama bos. Ndax xarañ moo ma indi fi ma nekk. Xarañ a tax Sénégal yëpp xam ma.
Doo ñaan Yàlla rek Yàlla def ko cuune ci combat bi gënul yow.
Déedéet, déggoo ma de. Dégg dégg la laaj. Yàlla def ko cuune arrangé wu ma.
Ci combat bi.
Déedéet. Man bu may daan dama bëgg a daan ndaanaan. Te Gaston bu demee ba jël Weuz jox ma ko, gëm na ne ndaanaan la moo tax.
Kon noo koy préparer combat bi?
Prouvé na ci ay biiri moromam. Ni ma koy préparé mooy nee naa léegi day raw yeneen yi. Xam nga tax day raw yeneen yi? Depuis 3 ans, 4 ans, voire 5 ans, Santa nekkoon na fi rek di préparer combat, mais toujours à moitié. Xam nga tax à moitié? Parce que wërgu yaramam mayu ko woon lenn li. Sama papa ji Patrick wax na ko léegi. Mu ne sant naa Yàlla. Parce que gis naa ni muy liggéeyee fi mu ne nii. Jotaat na wërgu yaramam.
Macha Allah.
Dama ne la Santa mu wër kese, daray làmb jaaxalu ko. Moo tax ma ne la dama jël Weuz pour daan ko, waxaat naa la ko tamit.
Nga dégg suñu papa Patrick mu ni dafa dem jëndi li nga xam ni mooy benn kuskondrong. Loolu bataille psychologique la wala daf ko wax pour neexal combat bi, wala dëgg-dëgg loolu, est-ce que c'est vrai?
Waaw, xam nga Patrick moom Patrick la moom, c'est un tubaab pas comme les autres.
Mais nee na day yëngu ci wàllum xar fa xuufa.
Moom Yàlla am na lu mu ko mayal boppam. Loo xam ne tey jii moon na toog fii léegi wax la loo xam ne du dañ. Loolu Yàlla def na ko ci moom.
Voyant la.
Ah, Yàlla daal def na ko ci moom. Parce que tamit bëgg lu ko neex taxul ma di ko wax. Mais c'est quelqu'un bi xam ne il est visionnaire. Xam nga des fois mën na toog ne la lii lii lay doon, lii lii lay doon, te Yàlla day def loolu, Yàlla mooy maye. Comme noonu la Kus kondrong googu muy wax tamit.
Kus kondrong bi, Pape Bouba, après man xam naa xarañte Pape Bouba, dina ma ko génneel ba adduna bi seetaan kus kondrong Pape Patrick.
Waaw, ñun ragaluñu loolu, parce que bu fi nekkee am na tax mu nekk fi. Ñun ragaluñu loolu. Donc di wax na rek, incha Allah, ci kàntanu Yàlla, ndam moom am nañ ci yaakaar.
Mais Santa, yow da ngaa garaaw de, xamul tax. Mais Pape Bouba, xam nga Santa, li tax mu garaaw mooy gars yi dañuy dem di wuti ay marabu, ay sëriñ, ay kii, mais moom tubaab la jëli. Tubaab nee na moo yor cummikaayam, xar fa xuba yi tubaab bee ko, mais lu doy waar.
Mais ñi ngi sama combat yi mujj yi dañ koy gis moom saa su nekk. Sama combat Kaolack, King Kong mu nga fa woon. Ah, sama combat ak Nandi Fall bi passé mi ngi fa woon. Te yàgg nañu ànd ci lu bëree bëri, même Bombardier. Xam nga Yàlla da def tey jii dañuy day ànd ak moom.
Mais Weuz Jàmbaar nee na koy ànd ak tubaab doo ko daan de.
Waaw, loolu du problème. Xam nga nag tubaab moom nit la rek, te nag Yàlla mooy baaxal nit. Am na tubaab yu gën nit ñu ñuul fuuf, gën leen a leer xol. Donc je pense que ne loolu yëpp rek day bokk rek ci voilà, taaral bés bi. Dañ ko koy nangul tamit. Loolu wax ko taxul mu sous-estimer tubaab. Wax ko tamit taxul mu ñàkk a naw tubaab. Ndax tubaab bi ci doomu aadama yi la ñu bokk. Waaye daal man sama tubaab bi fonk naa ko lool, ndax it wax dëgg Yàlla jàppale na ma, taxawu na ma. Depuis 6 ans, 7 ans su may tenir ba léegi, Yàlla ak jëmm ji ñoo tax.
Combat bi fii nga koy préparé wala bitim réew?
Daw ma fenn, maa ngi fii toog, ndax la nit ñi uti bitim réew am naa ko fii ci këram gii.
Noo def ak xarfa xuufa yi? Xarfa xuufa yi, noo def ak moom?
Xar nga foofa wax na la ko léegi. Moom fu nekk la ñuy ànd. Fu nekk la ñuy dugg maag moom. Boo ko gisee mu toog, war ngaa xam ne kon man xaalis taxul ma jël combat bi.
Kon nag bis ba, lan la askan wi di xaar ak amateur yi ci diggante ki nga xam ne mooy Santa Gningue ak Weuz Diambar?
Waaw, na ma amateur yi xaar ci fulla jiñ ma xamee woon ak fayda jiñ ma xamee woon, ndax tamit Santa bi làmbam dooree ba léegi, ku ko xam ci fulla nga ko xam, ci ngor nga ko xam, ci fit nga ko xam, ci fayda nga ko xam.
Ak personnalité surtout.
Te loolu yëpp, incha Allahu rabbi, ci bés bii bar bi sifflé ñu gis lépp. Dinañ gis doole, dinañ gis bëre, dinañ gis fit, dinañ gis lépp. Li ci des nag la nga xam ne moomunu ko ñun, ci ñaan rek lañ ci mën a yem, muy ndam. Yàllaa ko moom, dañ koy ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne tëlewul dara mu may ñu ko. Waaye lu mën a am, du ñu décevoir mukk amateurs yi.
Mais gis nañ Santa mu nekk, macha Allah, nit ku am classe. Rawatina ci li nga xam mooy ay waxam, ay kàddoom. Di ay kàddu yu teggin. Fu mu ko yëkkatee nga liir ci loo ci moom loolu jàng ko. Mais est-ce que xadar gi ak njàmbar gi, ni ni sentir kat teggin yi ak discipline bi, dinañ ko sentir noonu?
Waaw, loolu du man maa koy commentaire, taalibe Seex. Yàgg nga ma seetaan ci làmb. Tey jii le comportement de Santa dans la vie courante n'a rien à voir avec son comportement bi nga xam ne moo nekk ci digg enceinte bi.
Combat professionnel.
Dañoo am ay gor yu ñuy seetaan, ñoo xam ne dañuy fay seen xaalis ñëw toog. Lu leen di indi mbër yi, fulla ak fayda ak jom. Bu weesoo amateuru làmb yi, suñu supporters yi ñuy topp, buñ ñu toppee am na lu tax ñu duñu topp. Kon lu mu metti metti rek, ñooñu buñ ñëwee ba toog rek, war nañ leen a won ngor, jom, fulla, fayda, ba nga xam ne bu ñu ñàkkee ñu kontaan, bu ñu amee tamit ñum ñu kontaan. Xam nga làmb des fois nga daanu sax ñu naw la, waaye des fois nga daan ñu jéppi la. Day am si làmb. Waaye ñun Yàlla dimbale nañu ba ñu nekk ay mbër ba léegi, bu ñu daanee nga naw ñu, bu ñu daanoo nga naw ñu.
Am na solo.
Te ci combat bi nag, Yàlla na Yàlla def mu bokk ci combat yi nga xam ne dañuy daan ba pare ñu naw ñu. Waaye Yàlla na Yàlla def suñu adversaire tamit, bu daanoo it ñu naw ko, bañ ko jéppi.
Am na solo. Mu mel ni que wax na ko, damay ñëw falan ko jàll. Nekkul sama cible parce que taxumaa jóg. Santa ñi ngi bu daanee Weuz Jàmbaar, fan la jëm?
Waaw, desaat rek ci làmba, ndax mbër day toll ci làmb foo xam ne dafa am lu ko fay téye.
Toog avant combat bi am na ko bëggoon, muy Aliou Mané.
Toogi na ma gën a jeg, c'est que Aliou Mané daje moo ñu boole si dëkkante rek. Gis nga comme la wax, Yàlla defoon na bëggoon na combat bi, man ma bëgg ko, sama mag Bombardier bëgg ko. Ah, Yàlla miy dogal nag def na ne antuwul, loolu moo gën si ñun ñaar ñëpp. Li tax combat bi taxaw sama digganteeg Weuz Jàmbaar, amaana muy ci Weuz muy ci man, looloo gën ci noonu. Comprendre ma la. May ñaanal Aliou Mané tamit, Yàlla na ko Yàlla may combat. Bu ñu waree daje ji, dinañ daje ji si kantonu Yàlla. Mais Yàlla def na daal suma digganteeg Weuz moo taxaw.
Maa ngi ko ci ñaan Yàlla ndam te di ko wax nag Weuz, na nga liggéey bu baax.
Ndeysaan.
Bu baax a baax a baax. Na nga am dëgër laay bu baax a baax a baax, ndax combat bi boo ci amul dëgër laay dina metti ci yow lool.
Loolu ngay wax boy bi.
Ndam nag Yàlla moo ko moom, waaye na nga ci am dëgër laay bu baax, na nga am doole bu wóor, na sa fit taxaw. Loolu daal maa ngi koy wax pour nag amateurs yi kontaan, waxuma ko pour man.
C'est des paroles de sagesse comme ni mu ko waxee noonu. Kilifa mooy wax, c'est le doyen qui parle. Rakam lay jox ay consignes, ne ko na nga am dëgër laay, na nga taxaw. Mais xanaa Santa ñi nga am na cible koo xam ne tey jii bëgg na bu faxasee ki nga xam mooy Weuz Jàmbaar jubal ci moom direct, mën nga nu ko tuddal?
Non, du ma tudd kenn, ndax nag li tubaab di wax, il faut jamais vendre la peau de l'ours bien avant de l'avoir tué.
Faram fàcce ko.
Mooy deru wurus bul ko jaay mukk te reeguloo wurus.
Am na solo.
Ours bi bul ko reegul. Kon tey mënuma tey di jaay deru ours te reeguma ko. Sama suba Yàlla rek kay xam li ciy am. Sama yéene rek laay waxe ak li ma bëgg, te maa ngi koy ñaan Yàlla sunu borom. Bu ma xasee nag ba Yàlla may ma ndam ci Weuz ba pare, ma xam ne Weuz jàll na, ma door a wax leneen, ndax tamit suma adversaire ci làmb bari na. Talibé Cheikh, lu sama moroom di def si làmb rek def naa ko. Les meilleurs de ma génération maa leen daan. Ñenn ñi. Ba may dajeeg Falaye Balde 2 di ko daan, daa dóor Garga Mbossé, fëkk ko, dóor ko ci suuf. Di tudd ay Balla Gaye ak ay Modou Lo, ñu ne nañ ko jox Santa, bu fa jógee xëy na dem ci ñoom. Mu nekk tàkkusaan bu neex. Maa ngi koy nuyu de passage, di ko ñaanal États-Unis ba mu nekk, Yàlla defal ko fa jàmm, Falaye Balde.
Amiin.
Ñu bëre ci ngor, ci fulla ak fayda, ma daan ko. Coly Faye bi mu fi tawee, Balla Gaye rek ko daan. Deuxième défaite am maa ko jox. Avant Bu mag.
Champion bu mag Coly Faye.
Avant kooku Babacar Diallo, ku ne xam na ne champion la woon. Géant. Bu Pikine, Falaye Balde moom laa daan, door a jël Falaye Balde daan ko. Batika xam la toog 5 ans yoo xam ne Yàlla dimbale ni ma les meilleurs de ma génération dama dajeeg moom. Xam nga ci combat yu saf-sap, sama tàkku sama guddi googu ak Coly Faye, drapeau Fesman.
C'est inoubliable, kenn dootu ko fàtte.
Combat boobu combat góor dëggantaan la. Coly Faye ñàkk na mais démérité wul. Wane ngor, wane fulla, wane fayda ba adduna yëpp kontaan. Sama yeneen amoon masuma am combat bu yomb. Est-ce que la donc tey jii je pense suma adversaire si làmb yaatu na, xëy na te moytu wante bi rek. Et que tey ñenn ñi yaakaar ne daanu bokkul ci làmb. Daanu tey mante tey ñi nga war a bëre ñu bëre ak yow, mais des fois da ngay daanu ñoo la war a bëre sax ne du ma bëre ak moom.
Mais est-ce que du yow Santa li la gars yi di éviter nii pour bañ la jël, li nga am xadar ak li nga am caay-caayu mbër lamb biir lamb, wala li nga nekk li nga jóge ci défaite moo tax gars yi di la éviter? Lu waral gars yi di la éviter?
Je pense pas, parce que bu dee défaite moo tax ñu éviter mbër, ma xam ne gàtt xel la si ñenn ñi. Kon kenn dootul bëre.
Est-ce que tamit yaakaaroon gars yi dañ la ñemewul?
Non, du loolu, parce que amuñu ñu ragal ci man, ndax xam naa ne lu nekk ci man rek lu ko raw mu ngi ci ñoom. Xëy na peut-être calcul la rek, ku ci nekk di gis ne voilà fii laa war a jaar def nii, fii laa war a jaar def nii. Loolu mooy indi yooyu ba je pense que ne tey Santa amul lenn lu nekk ci man lu ko nit di ragale, déedéet.
Santa lu mu war a wax supporters yi ca bis ba, rawatina mobilisation bi mu war a def pour jóge fi nga xam ne mooy Mbuur jëm si Dakar?
Waaw, damay jóge Mbuur, jóge Yoof. Yàlla moo ma dimbali. Jóge feneen fudul foofu sax, parce que tey muy waa Kaolack yëpp, mais particulièrement waa Koundam. Xam nga boo fa jaaree aussi dem ba Kaymoor. Waa Kaymoor, suma fans club yi nekk foofu yëpp, maa ngi leen di ñaax ñu gën a yokk seen taxawaay ba le jour ji ñoom ñëpp ñu mën a ñëw teew. Waa Yoof tamit may woo ñëpp, suma supporter fu mu ma nekk si àddina rek, xam nga di la talal loxo, di la aussi wax ñaanal. Bu ngeen ñaanee Yàlla dina nangu. Te am naa yaakaar ne bu baax Yàlla dina nangu seen Santa moom. Incha Allah bu futteekoo di ngeen kontaan, te bu bëree ci kantonu Yàlla di ngeen kontaan. Loolu moom man maa leen ko dig te maa leen ko wax. Ndam li nag Yàlla la. Ñu ngi koy bàyyi ak moom. Waaye bëre ba ak safara sa si biir làmb jooju. Ah, loolu nag mën naa samay supporter na la na si seen xel daal.
Gis naa Papa Gaston di joxe ñaari avance, ñetti avance. Pare nga pour jël ñaar wala ñett?
Waaw, ñun bëree moo suñu liggéey. Tey jii bu ma Gaston waxaatoon yeneeni avance dama koy jël, parce que dina la permettre aussi nga nekk en compétition toujours. Beneen bi aussi mooy même bien avant woo sax j'avais d'autres propositions, ba léegi mu ngi fi ay combats yoo xam ne taxaw na. Xam nga ñu toogoon di xaar, parce que combat aussi bu taxawee te li nga xam ne mooy xaalis bi duggul, taxaw ba toujours day des. N'est-ce pas? Mais am na yeneen i bés yoo xam ne mu ngi ñuy xaar. Xam nga hormis tey Weuz mi nga xam ne tey moom la Yàlla def ñu dajeeg moom pour le 26 juin incha Allah ci kàntanu Yàlla. Mais daal Gaston moom Dama nga wax toujours, c'est quelqu'un bi nga xam ne dañuy wax nul n'est indispensable, mais par rapport à la lutte, il est indispensable. Et c'est quelqu'un bi nga xam ne vraiment war nañ ko ñaanal nag. Ñun ñëpp, muy mbër, muy amateur, muy ki nga xam ne mooy supporter, te Gaston yàgg ci làmb. Ndax Gaston wàññiwul làmb, daf ko yokk.
Dafa yokk làmb.
Il a tout donné pour làmb. Gaston, chaque jour ma wax ko, li ma bëraloo bariwul, li ma gëm rek laa mën a wax. Te li ma wax it, yaakaar naa ñi koy weddi ci Sénégalais yi du bari. Gaston ñëwul ci làmb rek làmb neex, dafa sacrifié wu, joxe boppam ci lépp ndax làmb. Kon tey lu ko làmb delloo rek war na ci moom. Donc dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na taxawaayam gën a dëgër, mais Yàlla aussi may ko gudd fan, ay mbiram gën a yaatu, ba sama moroom yi mel ni man, su may rakk yi nga xam ne tamit amaguñu combat, mën a jot ci moom. Gaston jox leen aussi ay combat. Père Gaston, guddal fan, guddal fan, guddal fan, yal na la Yàlla sàmmal boppam.
Donc rendez-vous le 26.
Waaw, rendez-vous le 26 juin. Je donne rendez-vous à tout le monde. Que ce soit ça mes supporters, que ce soit les supporters de vraiment Weuz Jàmbaar bi nga xam ne tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ak salaam tamit, defal ko wër ba mu mën a ñëw ñu jongante ci fulla ak fayda. Yàlla may man ndam ci kawam, maa ngi koy ñaan Yàlla suñu boroom. Mais di invité famille lutte yëpp, bu kenn des. Daal xam leen ne jour boobu dina am kaani, dina am poobar, dina am limon, dina am daxaar.
Doom jën bu bi buñ togg fii.
Lot.
Lot.
Day am lot.
Waaw, kontaan ci yow. Mu ngi noonu, Santaan ñi ngi le grand champion, moom lañ dalaloon tey ci digganteem ak ki nga xam ni mooy Weuz Jàmbaar. Dégg nga kaddu yi, message yu am solo yi mu fi joxe, loolu ay message yu sagesse la. Wax naa ko, c'est le doyen qui parle. Mu nekk nit ku baax, nit ku généreux. Waaye nag mu leen di jox rendez-vous le 26, boo ko kenn tardé. Bis boobu ku bëgg a seetaan li nga xam ne mooy làmb, suñu aada ak suñu cosaan, rawatina culture ci facette yu bari, di nga ko gis, ndax xam naa kii bëre ak ki muy bëreel kan la. Duma tay di ko wax, maa ngi sant équipe bi ma àndal, muy groupe Gaston Production. Du ma tudd tur, bu ma limee damay juum. Maa ngi sant Pape Bouba mi ma àndoon ci caméra bi, sama complice, sama xarit. Waaye nag may sant sama sëriñ, sama géer, sama xarit, sama patron di Makan Xaali Mbeng, Makan bu Gaston Mbeng. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.